Nañ leen dem doxi. Tey duma entraîné ndax may xoor, waaye may dox. Nañ dem, naa leen won li may dox yëpp. Asamaan si fa xiin nag, I hope ne du taw. Ñu ngelaw ngelaw lu sedd wara xiin. Nañ dem woon la beneen côté laay doxee tey. Côté bi gëj naa faa dox. May demee fii. Mbaa jàmm ngeen fanaan? Ah, mbaa fanaan ngeen jàmm? Jàmm de yaa koy fanaanal sa bopp. Ni ngay fanaanee jàmm mooy xëyee positif, sooy nelaw nga nelawee positif, xalaat positif. Nga xalaat bu négatif boo ko miinee, foo mënti ne ci àddina doo nelaw. Waaye ngay foog ne situation bi nga nekk moo tax nga di ko def, du loolu de. Nga ko miin rek. Xam na benn leggings boo xam ne maa ngi ko jënd TikTok. Ak jompa bu ma sol nii, danaa leen ko postal ngeen jënd, naa leen defal link bi. Fa yaatu, surtout biir bi. Loo xam-xam biir mu yaatu, mu ngi nii di rot. Ñaari ex laa jënd, biir baa ngi nii di rot, di romb suma biir bi rot. Tapoteel leen ma rek. Nit ñi nañ jóg dox, surtout doxi suba teel, fa baax ci fanu guddi, wér gi yaram. Waaye boo xëyee tëdd, xëy tëdd, boo ko miinee, nit ñi nga xam ne fañ miin entraîné ak dox, fa ñuy dox wala ñu entraîné buñ liggéeyut fajar ñu def ko. Bu dee fa ñuy liggéey bëccëg, suñ xëyee suba def ko. Bu dee fa ñuy liggéey guddi, suñ wàccee liggéey entraîné wala ñu dox soog a nelaw. Fay tax nga nelaw nelaw yu baax sax. Jaru ngay def lu bëri, mën ngaa dox 30 minute rek, maanaam waaxu 10 minute, 15 minute nga waaxu dëpp, wala nga entraîné si néeg bi 20 minute rek, soo paree sangu. Waaye nit ku du entraîné doo dox. Man de li des suma dund nu ma ko defati, toog xalaatuma ko, toog mbaa paaral. Li des suma dund duma ko defati. Xamul biisi mooy biisi man amee ba duma entraîné wala ma dox li des suma dund. Good morning. This video is to motivate you to go for a walk. Don't forget to tap and share, as many people hate motivational videos, especially when it's to do with their own health and well-being, of course. This video is for people to exercise or walk whenever they can, even if they're working as an working, you know, to earn money. They still shall find time to work on their soul, which is to exercise or go for long walks at least a couple of times a week, and to drink a lot of healthy stuff and eat a lot of healthy stuff and drink a lot of water and so on. That's what this video is for, to motivate people to go for a walk or exercise as much as they can and drink healthy stuff and eat healthy stuff as much as they can. You can do intermittent fasting too if you want, you know. Just whatever work for you, but please do them. You will see the benefit in a long run. You will see it. You won't regret it. Thank you so much. Jërë ngeen jëf. Waaw, tapoter leen ma vidéo bi. Don't forget to tap and support the video. As you can see, people watching the video and they're not reacting positively is why the video is slipping. Simply because it's motivational video. That's how many people hate positive stuff and they complain about people being negative and life being negative and just the whole world being, what's the English word?
It's not very pleasing and people are not passionate to live life. It's because people oppress people when they're doing something positive. Not everyone, but many people do. And then when they're doing something negative, they uplift them and support them. It's cold though, and it looks like it's about to rain, which I've not checked the app. I don't know if I check the app. I don't want to check the app, and then the app is going to tell me it's going to rain now, and I'm going to think or worrying about my walk. I just want to walk peacefully, gracefully. So I decided not to check the weather app. Even though I see the dark clouds, I just go anyway. How bad can it get if the rain start pouring now? I'm still gonna be fine. It's just water. I can just walk back. You know what I mean? So I decided to just go. Gis ngeen kii daw noonu te moromi góoram ñu bëree nga tëdd. Tey nag góor ñi laa bëgg a waxal sax, tapote leen. Tey góor ñi laa bëgg a waxal te may wax ak ñoom comme kuy wax ak suma doom bu góor ak suma rakk bu góor or just any góor boo xam ne ma koy yedd. Tey ne bëgguma nekk di wax ak góor ñi Assane di leen xas ci seen jikko ji ma leen di xasee saa yu ne. Well, part of li may wax bokk na seen jikko ji ma leen di xasee, muy weakness, jikkoy weakness. Góor ñi ko xamee wala góor ñi ko mën a xam te duñ ko xam, ñoom laa bëgg a waxal tey. Góor ñi mën a xamee jikkoy weakness te duñ xam ne xam nañ ko, wala góor ñi ko xam ba pare. Jigéen tam daf koy xam ba tey si góor ñi laa bëgg a focus foofu. Beneen yoon dinaa focus si jigéen, wala ma seen wax ji naa si mën a boole tuuti wax jigéen ba tey, parce que góor na jigéen moo dee déglu noonu ki ma leen di wax ne léeg-léeg ma koy déglu te muy def vidéo suba teel nekk Nigeria. Xam nga wax naa la ñoom ñetti góori Nigerian laay follow. Kenn ki thérapie la, moom suy wax duy wax in a way because professionnel la. Dafay wax mbiri góor ñi nga xam ne fañ màgg ci dóor ak toroxal nit ba tax ñu màgg di toroxal seen bopp ak toroxal seen jabar yeeg seen doom yi ak jos di wax yeneen ak yeneen. Waaye moom fay wax in a professional way, like thérapie la wala counselor, foog naa counselor naka mu coach daal. Dafa write ay book sax, jënd naa bookam bi sax, benn si bookam yi. And then keneen ki nga xam ne moom fa mel ni amee xolof mu si butu rek, but worse, moom fay jos def ay vidéo ñaata at, 10 at ëpp na ko nag, xaw ma depuis Facebook comme sama maas yi. Waaye moom fa naqadi deret te si butu te nekk di promote jigéen ñi di sëy di jooy. Waaw, moom fay wax ne góor gi lu mu wax na xam, lu muy waaje wax na xam, na jigéen ñi toog di jooy di muñ and stuff. Moom fa just insane. Li muy wax loo xam ne dafa make sense te fair and balance bëriwul. Doom yi sax fa leen di oppress. For exemple, keroog mu ngi wax si vidéo bi, loolu yàggut, ay fan si gannaaw na le, mu ne doomam bu jigéen bi ki am 18 at, anniversaire am, maanaam birthday am la, nu ñuy waxee birthday, like bés bu mu juddoo woon moo ñëw. Bu leen fàtte ngeen tapotel ma, nit ñi ne wuñ di tapote vidéo bi moo tax, te loolu fay yàq vidéo. Xamul lu may wax lu xam fayda ba ngeen tapote ko, te su nit ñi kaa ngeen ne fañ bon, yéenay jënd kaa yi, yéen a gën a bon kaakat yi fuufi junni yoon. It's just ngeen a naafeq te mën a xaste moo tax ngeen di leen xas. That's the fact. Kaa fay defar vidéo di indi xaalis, di indi vidéo, di indi fake love, nit ñi di la love seen fake love yi. Te loolu ni ku ne di def vidéo, ku ne ñett yooyu ngay soxla mooy nit ñi di la love, di la support, plus nga di la indi xaalis, plus di séddoo, di abonné, di dimbale sa vidéo yi. Léegi soo xamul ngor te gëm sa bopp dëgg te gëm askan bi, ngay summi sa ngor gi di def ci koy jaam bi pour loolu, parce que kenn bëggut a taxal caméra di wax ba boppam bi métti, nit ñi di la ree naa la ngaa depressed ta dof, just because yaa ngi wax lu leen njëriñ. Anyway, yeah, lu ma doon waxati sax? So boobu ko defee moom daf doomam ji birthday am jot, muy ndamoo loolu ci vidéo bi, daf dee def yu crazy si vidéo bi di ko ndamoo. Daf foog ne also moom mu ngi xamee gune yu ndaw, ku mag ki moo nekk noonu, waaye ñu ndaw ñi Keneen ki 2 at la am, xaw ma 3 at. Dafa am daal ñeenti doom ak jabaram, xaw ma juróom. Léegi nag daf day nekk di ndamoo, dafa foog ne moom fay nekk di vidéo guddi ba bët set. Lu ci bëree bëri bëri, ay yooni yoon ci semaine bi. Ba raw Kaliphone Sall ne ci salle bi di yuuxu, doomam yi di ko dégg, duñ nelaw. Néegi Angleterre nga xam ne néeg bi dafa xat, ku ne xam na ko. Benn, ñaar, du xam time ak jabaram, moo ne sëyam bi baaxul. Ñett, suy wax ngay gis ni muy meree, moo ne xamul jàmm si sëyam bi, tax sëyam bi baaxul. Ñeent, jos xamul time famille, fay nekk suba ba ngoon, continuer ba bët set. Yéen ñi fay nelaw si vidéo bi, bàyyi nañu ñuy wax, mu tëdd ci toogu bi nelaw ci salle bi, teg caméra bi ne nga di ko seen muy nelaw di wax. Léegi mu ne nit ñi nañ xam façon ngi sëy boobu noonu, loolu du sëy at all. Nit ñi nga xam ne liñ nekk du sëy, ñu ne nit ñi nañ xam façon ngi sëy yooyu. Anyway, léegi birthday doomam bi moo jotoon. Thank you, waa jërë ngeen jëf. Ba pare mu ne kuy maa bëgg a teg caméra bi, ma ko war a teg ba pare tëj suma jacket bi. Xaaral ma dem ba fële teg ko fa, fay sedd te suma jacket bi tëj ma ko. Léegi mu ne doomam ji birthday xam la, 18 at lay xam. Xalaatal xale bu xam 18 at Angleterre fii. Mu ne xale bi fa xamee xaalis si boppam, bugg a jënd yére bu mu sol. Mu ne xale bi bu mu ko jënd, na sol yére yi mu daan sol. Muy ndamoo loolu ci digg vidéo bi. Hey, di ndamoo loolu. Tubéy ji laa leen di wax, lu sa biit bi rëy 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 mu hëmb ko. Lii ñaari ex yi la, TikTok moo koy jaay. Lu sa biit bi rëy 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 mu hëmb ko. Danaa leen ko postal link bi te xolam bu mi ni mu guddee. Laa illa lii is everything. Danaa leen ko postal TikTok. Démb la ñëw, ngeen jënd ko. Xaw ma 20 pound la, xaw ma, waaye jar na ko de. Fa dëgër te qualité bi baax, te dëgër te loxo yi, xoolal loxo yi fay ñëw fii. Aca, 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 nañ leen dem. Ah, bu leen fàtte sama produit yi bu ngeen ko bëggee rek. Diw ma suma kanam gi nag tey. Moo tax kanam gi weex tàll, su ma demee sangu diw ko. Hello, hi. Suma karité ga fa ma réer, xam nga ma ko def. Karité gi may diwoo man ci sama bopp. Fu ne laa koy yóbbu, saal bi, cabinet bi, kaso njaay mi, ma di ko wane. Waa acca, tapoteel leen. Boo ko defee mu ne góor ngay am kàddu. Xoolal suma doom ji, tey la anniversaire am. Ma ne ko bu mu jënd yére te 18 at la am. Mu ngi amee xaalis si boppam. Mu laaj ma, laaj yaayam, maa bugg a jënd yére. Mu ne ko laajal sa baay. Mu laaj ma, ma ne ko bu ko jënd, yaa ngi amee ay yére. Nit ngay am kàddu. I'm like, oh my God. Nit ñi si vidéo bi naan, oh my God. Waa tapoteel leen ma rek. Mu kontaan ci loolu naan, waaw, yéen du leen góor moo tax xamu leen kàddu. You know, am na benn góor na jigéen boo xam ne fay def vidéo moom tam keneen, kooku du ma koy follow sax lu bëri. Xaw ma lu tax, ndax xaw ma daf ma rëcc. Xam nga ñeen yi ngay gis seen vidéo, follow xoo leen bañ rëcc la. Ah, sama beneen page bi laa koy follow moo tax, te page boobu du ma koy use lu bëri. Fa ma sa def vidéo bu dem viral, vidéo bu dëggu, góor gu dëggu maan, góor na jigéen bu dëggu. Xam na góor ñu dëggu de, xam na askan bi nit ñu dëggu ñu génn ci internet bi. Nit ñi fay sonn ci naafeq geeg làqu di jooy gi. Nit ñi fay sonn, dof yi rek a ci des. Xam na nit ñuy génn te xam na gor yi ànd ak ñoom buñ génnee mu ñu di leen tapoter. Vidéo ba soo gisee tapoter yam xam ak séddoo yam xam ak comment yam xam. Vidéo bu dëggu. Xam na ca ñu mer, waaye ñu ñenn ñenn la de. Nit ñi nga xam ne waa xam fa leen di delete, xaw ma ndax fay delete nit ñi koy xas, xaw ma. Waaye sa comment yu bon ya bëri wuñ fa. Waa tapoter leen ma rek. Xam nga lu vidéo ba waxoon, danaa ñëwaat ci li tax ma bëgg a wax ak yéen tey. Keneen ki may follow li mu doon wax tey te ànd naa ak loolu, waaye fa xam nu mu koy waxee, loo xam ne loolu laa bëgg a break down. Luy njëriñ góor la li mu doon wax tey, luy njëriñ góor la, te danaa si focus wax ko si xol. Xam nga lu góor googu waxoon sa vidéo ba dem viral, fa taxaw doon dox ni film ko, di film boppam, ne waaw, ñun góori Afrique, góori nit ku ñuul, ah, bala maa dee rek ñuy busy di contrôle jigéen ak gune, di contrôle jigéen ak gune, di contrôle jigéen ak gune, ba kenn du nokki, surtout jigéen. Mu ne vidéo yi foofu ci TikTok bi sax nit ñaa ngi wax di def ay débat, jigéen ñi nañ surrender, jigéen ñi nañ déglu, jigéen ñi nii, jigéen ñi naa, góor fay xam kàddu, góor fay xam kilifa. Mu ne ko ñun li ñu naqadi mooy dafa ne mënuñoo def suñ bopp nit ba xam kàddu ci àddina si comme yeneen xeet yi. Ñun naar yeeg, sinuwaa yeeg, tubaab yeeg, ñëpp a ñuy contrôle, ñëpp a xam kàddu ci suñ kaw ñun. Ñun Ñëpp xam kàddu suñ kaw. Ñun suñ kàddu pour jigéen ak xale la, pour jooyloo jigéen, manipuler jigéen, contrôle jigéen ba du nokki. Foofu la suñ kàddu nekk. Te ñu war a xeex xegg fi suñ morom ñi xegg, ñu xam kàddu ci àddina si développe. Waaye gis nga vidéo boobu, mu ne waa ñun nga xamee ne nag tubaab yi ñoo ñu xilif, yeneen xeet yi xamee ñu, ñëpp xamee ñu xam kàddu si ñun, moo ñuy naqadi, ñuy jël suñ naqat boobu nag di ko teg jigéen ñee gune yi, di leen yuuxu, di leen xilif, di leen jooyloo. He non, li askan bi war a xam mooy suñ doom yi fañ màgg, yéen seen doom yi fañ màgg, fa xam doom yoo xam ne fañ màgg ci baay yu bon, kër yu métti, wala jos këri famille yu bon yi, wala jos système bu bon bi, te duñ choose ñëw ci internet bi def lu bon pour xaalis, duñ choose di saaga ndey pour xaalis, duñ choose di wax waxi laalante pour xaalis. Fa ñuy choose di wax dëgg gi. Su xeboo ngay oppress seen page bi, di report page bi, di mere page bi, doo tapoter, seen xàq moo lay dal ak sa xàqi bopp. Li nga dund sa mbokk yi dund ko, loolu la ñuy xeex. Te doom yooyu ñu ngi ci askan bi léegi, ci xeet bu ne gis naa leen ñu génn wax. Xeeti Nigeria bëriwut nag, yenn yenn nga leen di gis, bëriwut de, waaye ñu ngi ci xeet bu ne, Nigeria, Sénégalais, Gambien, Malien. Waaye pour nga gis seen vidéo yomb de. Vidéo yu bëri mooy lan? Vidéo stupide, vidéo yi comme façon vidéo yi ma lay wax ni ne góor gi noonu lay def, beneen góor gi ak yeneen ak yeneen vidéo, parce que yooyu rek la nit ñuy support, yooyu la ñuy tapoter, yooyu la ñuy maye gaynde. Waaye góor gi may wax si mbiram nii daf dee xam support yu bëri, moom Nigeria la nekk, Nigeria. Ñeneen ñi ma lay wax nii Europe lañ ne, ñoom ñett yëpp, waaye kii Nigeria la ne. Mu daal di wax lu mu doon wax, ki ma lay wax si tey nii, lu mu doon wax lu xam njëriñ si góor mooy lan? Góor gu weak, góor gu weak, góor gu weak fa bëri façon, weakness fa bëri façon. Nekkutoon di ko break down yëpp, te nekkutoon di ko tuddee góor gu weak. Daf doon wax rek ne góor goo xam ne yes man, yes man mooy maanaam góor goo xam ne yow waaw, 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 lu nekk nga ne waaw, doo mas a wax déedéet. Loolu la doon wax. Waaye su ngeen néew di tapoter duma ko wax, parce que loolu góor ñi lay jëriñ. Te gi nga koog bu mu doon wax, nit ñaa ngi tapoter di ko dugalal ci wéefam bi xaalisi Nigeria. Benn minute bu ne rek nga gis nit ñi kenn ñi xam ko bind, dugalal naa la nangam, check, mu check ne woy jërëjëf, dugalal naa la nangam, check sa téléphone, mu check ne woy jërëjëf. Téléphone bi mu taaj nii di wax ak nit ñi, ñaari téléphone la amee. Benn bi mu ci amee Wave, te suy wax ngay dégg mu ne la ku bugg a wax ak man rek call ma numéro nangam, ku ma bugg a support li may def, suma Wave bi nangam nangam. Du Wave sax de, beneen app la, foog naa app yi Nigeria la, xam nga nu mu tudd. Nigeria di ci yónnee xaalis, wax na tur bi de. Nit ñi di ko dugalal, muy kontaan di gën a wax di dimbali nit ñi, you know, nit ñi di ko dugalal. Waaye nag fa xam waxam ji foo xam ne daf ko war a break down, waaye du koy break down. Xam nga yenn wax yi soo koy wax nga ko war a break down, maanaam nga war a dugg ci yeneen ruq yëpp explain ba nit ki xam nu mu koy defee te du ko lor. Waaye soo tëbee rek ne nangam rek bàyyi, mën naa lor nit. Soo dama ko bëgg a break down tey pour ñun ñu jàng si tam. Soo lu mu doon wax mooy yes man, góor goo xam ne fay wax yes, yes, mu ne yes man, yes man mooy góor yi waaw. Fa mel ni nga ne góor yi waaw mooy yes man. Mu ne góor yi waaw doo xam jàmm, ndax góor goo xam ne lu ne rek nga ne waaw, lu ne rek nga ne waaw, doo mos a wax déedéet, doo xam jàmm, te jigéen du la respect. Wax na dëgg, wax na dëgg, waaye néew di ko break down, maanaam pour ne fa xam yenn yoo war a wax waaw ak yenn yoo war a wax déedéet. Waaye waroo nekk rek di wax déedéet, déedéet, te waroo nekk rek di wax waaw, waaw. Break ko down like that. Fa wax ne rek góor goo xam ne fay wax waaw rek, focus si dafa ne soo nekkee di wax waaw, soo nekkee di wax waaw nangam nangam, soo nekkee di wax waaw nangam nangam, soo nekkee di wax waaw nangam nangam, focus si loolu rek. You see what I mean? Like, góor ñi dund métit ñi te dëgër bopp, suñ ko déggee na ni waaw, tey rek la suma jabar di dee, wala tey rek jigéen ji ma xam dana dee, you know. So dana xam ne woon góor ñi dund métit ñi te dëgër bopp, suñ ko déggee na ni waaw, tey rek la suma jabar di dee, wala tey rek jigéen ji ma xam dana dee, you know. So dana xam ne woon lor. Ok, loolu la moo tax déedéet, waaw. Fa war a wax waaw, war a wax déedéet, ñaar yëpp dafa des lan la ak kañ la koy wax ak nu mu koy waxee. Gis nga, mu ngi doon focus si dafa ne lu xam fa solo la doon focus foofu. Dafa ne te loolu break ko down, waxut loolu, waxut foofu. Ñaari façon yi nga koy ñàkkee mooy ngay ñàkk respect si moom, ba tey ñàkk nga ko, mbala nga ñàkk ko mu dem xabal la all together, ba tey ñàkk nga ko. Xam nga sëy, wax naa leen ko ba sonn, sëy yi toog muy dox moo ëpp fuuf sëy yi dox dox.
Sëy yi toog muy dox xoru nguur ak Macky Sall. Macky Sall gi nga na mbàppaarale di lekk ba biit ba xem nit ñay muy feteel nit ña toog gi nga ko nam doon def noonu fa am sëy bi sëy yi koy def mbàppaaral biit ba xem nit ñay ngay feteel nit ña sëy bay dox. I'm telling you this. Toog muy dox nag fa bëri façon ci sëy. Xam na sëy yoo xam ne jigéen ji moo tax sëy bi toog muy dox parce que ni muy def baaxul. Xam sëy yoo xam ne góor gi moo tax mu toog muy dox parce que ni muy def baaxul, wala goro yi wala njëkke yi wala nanga. Waa tapote leen ma rek, jóg leen dox entraîné te bos fajar ngeen tëdd ci lal bi, 10 waxtu ngeen tëdd, 9 waxtu ngeen tëdd, xalaf ne bët set na bu yàgg ngeen tëdd ci lal bi, wala jos tëdd wala toog di naan café fajar gi, di naan sukar, di lekk sukar ak mburu, toog di ma ree di ma xas ne man maa dof. Nit ñi liggéey fay war a xëy fajar dox wala ñu entraîné soog a liggéey, wala bu ñu wàccee ñu entraîné si néeg bi bu 15 minute 20 minute ba ñaq nga soog a sangu. Bul wax ne maa sonn, maa sonn is just a mindset boo ko miinee te entraîné fa lay jox énergie, fay tax sa coono bi dëñ, di joxe fan wu gudd, wér gi yaram. Yaram wuy dox wala muy entraîné fay xam ñu sel yaram wi fay génnee sel yu màggat yëpp, flush ko, régénérer new cell. Yaram wuy xoor noonu, yaram wuy xoor wa danañ ñëw ci loolu beneen yoon. Xaaral ma focus li may wax rek. Waa thank you, tapote leen de, merci beaucoup. Waa jërëjëf. Tey dinaa focus si góor ñi di man xam naa ñaari doom yu góor ak benn bu jigéen. Du ne maa bañ góor de, waaye askan bi moo bëri góor ñoo xam ne fa ñuy fitnaal nit te nga koy dund, sa yaay dund ko, ñeneen ak ñeneen dund ko, fay tax ba nga traumatise. Moo tax nga ne di xas góor ñi rek wala jox di focus si góor ñi rek naan def leen nii, def leen nii. Loolu mooy dëgg gi. Waaye góor ñi fay war a xam fu ñuy taxaw nekk góor tamit. Soo tey foofu laa bëgg a channel wax ci. Léegi góor gi yow sa bopp nga war a wax déedéet, war a wax waaw, waaye nga war a xam lan ngay wax déedéet ak lan ngay wax waaw. Ok, góor gi su fekkee ne moom du wax déedéet, jigéen ji dafay lose attraction. Wax na loolu waaye wax na dëgg. Jigéen ñi ñun xam nga ñun jigéen luñ bëgg, surtout jigéen ju xam doom wala jigéen joo xam ne mu ngi màgg ci kër goo xam ne moo xamul kàddu. Ñii nag ñooy sàcc mobile yi London wala yaay sàcc mobile yi London. Man may waj waj yi wax lii xóorut fa ñuy dawal ba tolloo yow rek kësto mobile bi rek ne fer ñoo raw oto. Waaye dosum ñii nit waaye lii fa gaaw ta raglu sax ne fes ni dëmm rek. Du ngeen ma teree dox demee entraîné, ragaluma dara lu dul Yàlla nag man rek. Waa acca nañ leen dem. Léegi góor gi ci boppam lu tax mu war a wax déedéet mooy su waxut déedéet jigéen ji fa koy yab. Jigéen ji si boppam moom mooy bëgg góor gi di wax waaw, te xamul ne su góor gi di wax waaw saa yu ne rek fay tax mu yab góor gi. Yenn jigéen yi xamuñ loolu, waaye yenn jigéen yi xam nañ ko. Moo tax nit da nga war a jàng, read book, xam knowledge about sëy, xam knowledge about góor. Su ko defee soo xamee jëkkër nga xam ni ngay def, waaye da nga xam ban knowledge nga bul jël yeneen book yi nga xam ne dañ bon, dañ against góor. Yeneen book yi nga xam ne fa ñu nekk naan góor nangam, bul déglu góor wala nangam, bul read book yooyu. Readal book yu honest te baax, book yoo xam ne writer bi du writer bu traumatise te soxot, writer bu baax la, te mu ngi bind dëgg yu baax. I don't even know. Just use your common sense and just be honest. Just nekkal ko dëggu ak sa yuur gi. Sa yuur gi daf la dee wax dëgg, yow yaay forcé rek. Xoolal luy dëgg ak sa yuur gi. Thank you, jërë ngeen jëf. So la góor gi dafa war a wax waaw, war a wax déedéet. Foo des lan la war a wax waaw ak déedéet. Jigéen ñu bëri fa ñuy bëgg góor goo xam ne fay nekk di wax waaw waaw waaw, mais ni xar mu si butu. Surtout jigéen ji su fekkee dafa jógee ci kër goo xam ne xamul kàddu, fañ koy ne di dóor di ko xas, lu mu wax rek nit ñi duñ ko déglu, duñ ko def, lu mu bëgg a def ñu ne ko non. Te ñun ñu bëri foofu lañ jógee. Soo léegi soo magee xamoo kàddu, xamoo voice, fay tax nga bugg kàddu, fay tax ngay crave, ngay xiif pour xam kàddu. Parce que nit soo xamee kàddu fay tax nga yëg ne yow nit nga, yëg sa bopp, nga kontaan, nga yëg, nga feel validate, feel valid, feel like yow xam nga valeur, xam kàddu fa neex pour nit mel noonu. Moo tax nit ñëw ci internet bi di saaga ndey nit ñi, di kaa nit ñi ba ñuy xaru pour ñu forcer xam kàddu, wala just nit ñi di def lu bon pour ñu am kàddu, wala pour ñu dominer dara. Nit ñi fa ñuy bëgg a dominer dara. Moo tax yeneen nit ñi di tëdd xale yu ndaw yi wala def lu bon wala rey nit wala dara. Loolu yëpp is form of I want to dominate you, I want to be able to do, ma bëgg a def lu ma bëgg a def, I want to do what I want. Te loolu yëpp nit ñi nga xam ne buñ nekkee xale xamuñ loof yi ñu war a xam ak kàddu yi ñu war a xam, fay tax ñuy def loolu. Loolu moo tax loolu yëpp tubaab yi fañ ko jàng ba xam ko, moo tax ñuy jox gune kàddu. Du ne fañ dof de, tubaab lu mu def rek ba ko ci tubaab rek. Tubaab lu mu seet ba di ko def rek ba ko.
Billaay wallaay tallaay, tubaab lu mu seet ba di ko def rek ba ko. Xanaa gisoo tubaab yi, boo ñëwee seen réew ñu di la jox seen passeport, nga fu ne nga ñoom fañ dof. Gan ñi ñoo leen di jox ay millions. Gisoo ni ñu bañee fa ñuy bañ bañee waaja dee naan ñu niiga ba pare jox la passeport, loolu du lay jaaxal. Niiga nga ne waaw, mu ne la am sa passeport bi, niiga demal toog fële bokk janax ju bon ji nga do ñibil, waaye am passeport bi. Nga ne ah, ñii de jaaxal nañ ma. Dof di ma wooyee dof di ma jox seen passeport ak bopp bi fa leen di jëriñ ñoom. Gan ñi li million million yi ñuy dugal ci Europe xat xat bu ne, gan ñi millions yi ñu leen di tax liggéey yi ñuy def te seen doom yi bëgguñ ko, loolu lañ la soxlaa. I'm telling you this, moo tax ñu la jox passeport, seen passeport ak bopp bi. Tapoté leen ma rek, jërë ngeen jëf. Tubaab lu mu def moo ko xam. Yow xamoo tubaab. Tubaab hey, boo gisee bëti muusam yooyu, yow xamoo tubaab. Du ne tubaab fa ñu gën a muus de, waaye ñoom fa ñu njëkk a xeexu te ñun ñuy nelaw ba tey. Moo tax suma xol bi tàng. Ñun ñoo leen gën a muus fuuf, waaye suñ yenn jikko yi buñ ko wecce woon ba def suñ bopp nit, léegi ñu teg ko wax àddina si. Moo tax tubaab yi bëgg ñu wecc fa ñuy kontaan ci suñ ndof gi. Suñ ndof gi fa leen arrangé gannaaw ñun wéruñ ñun ñu bëri. Acha, nañ focus si li ma doon wax. Léegi jigéen ji fay ne di bugg kàddu, te góor gi tam fay magee ci kër goo xam ne xamul kàddu. Xam nga Afrique gune du xam kàddu. Su ko defee góor gi it bugg kàddu. Waxuma ngeen yàq gune yi de. Gune xam kàddu, maanaam bu ko forcé. Su gune gi ne du ma lekk suppu kànja, nga di ko dóor, di ko forcé suppu kànja bi, di ko ko xoj, yàqal nga ko àddunaam. Façon yooyu laa wax. Ok, su ne du ma lekk suppu kànja, for exemple, comme maasi aada yi bëgguñ suppu kànja, te léegi mu ngi lekk-lekk yu bon yi rek, ay pizza ak ay chips, for exemple. Bu dee loolu la, instead nga ne ko rek doo lekk pizza boo lekk suppu kànja, that's it altogether, yes or no, that's it. Instead nga def loolu, nga koy naxanteeg moom. Kon ne ko ok, looy lekk in between lu baax, parce que pizza bi yaa ngi koy lekk tay yëpp. Kon léegi ndax doo defar pasta def si vegetable, wala ma defaral la? Su dee gune la nga defaral ko, waaye su dee mag la mën naa defaral ko. Ngay teel a jàngal gune yi ñu dugg si waañ. That's another story. Man suma doom yi mooy na teel a jàngal ñu defar ay pasta ak ay chicken ak ay yu bëri lañ mën a defaral seen bopp. École yi sax fañ leen di jàngal togg, waaye gune goo xam ne yow yaay def yëpp, gune ga mbaa para xamee téléphone, that's another story. Baña ci Europe bu métti bi, waaye even Afrique sax, that's loolu beneen vidéo la. Like, that's another story mooy like loolu beneen wax la. Xaaral ma focus si li may wax rek. Su loolu su ma duggee si gune yi rek wax ci ma génnaat fii. Waaw, thank you so much. Léegi back si li may wax. So léegi su ngeen bëggee ma def vidéo si gune yi rek, ngeen waxal ma, naa si def whole video. Yeah, so léegi su fekkee ne góor gi tam màgg na xamul kàddu, moom tam fay ne di forcer pour xam kàddu. Yow jigéen ji ngay forcer pour xam kàddu. Xoolal loolu nu muy doxee rek, yéen ñaar yëpp ngeen di forcer pour xam kàddu, du dox ndeysaan. Kenn ku ne di yuuxu. Te ñun askan bi du ñuy jàng leadership skill. Leadership skill mooy, man loolu jàng naa ko, ba koy jàng collège right now, because business lay jàng ak higher English su may def ne pour suma English yi gën a baax, plus jàng business. Business fañ lay jàngal leadership skill, leadership skill, ok. Ak even English yi ñuy jàng léeg-léeg fay involve leadership skill, subject yi ñuy jàng. Thank you. Lu leadership skill mooy lan? Leadership skill mooy lan? Maanaam leadership skill, maanaam nit ku mën a lead, nit ku mën a jiite dara, muy jigéen wala góor. Soo bëggee ne ci sëy, nga war a xam leadership skill. Jigéen ji su xamee leadership skill, fay tax mu xam jàmm ak jëkkëram ak doomam yi, xam nu mu leen di manager. Leadership skill mooy lan? Understanding. Nga xam understanding, ok. Bul wax ne man lu ma wax rek mooy xam. Nga mën a déglu su dara xewee lu serious, su nit ñi di wax nga déglu, déglu nit ki. Te foo koy déglu nga génnee sa bopp ci problème bi, génnee nit ki ci problème bi, nga def ne problème bii mu ngi nii, ande nit kaa ngi nii, man maa ngi nii, man nit ki visa problème bi. Waaye bu ko gisee ne nit ki ak man la, nit ki visa man, man lu ma wax rek du xam. Hey, kii fa ma fitnaal, kii bëggul ma, wala man sonn naa, hey, man suma àdduna yëpp coono rek. Déedéet, xool ko because of xoolal like yow nit ki visa problème bi. For exemple, si problème bi xaalis la ci sëy bi, nga xool, ok, xaalis xamut, man soxla naa xaalis, suma jëkkër nekk di ma jox xaalis wala xamut xaalis. So léegi man suma jëkkër visa xaalis pour ñu mën a jënd nangam wala ñu mën a def nangam. Su ko defee ngeen xool, nga xool su fekkee ne yow fa am loo war a def pour dimbale pour xaalis, nga xool su fekkee ne yow xaalis bi nga koy yàq di ko def feneen ak feneen. Sa jëkkër tamit xool, you know, ngeen waxtaan. That's another story, because ñun xamuñ leadership skill, du ñuy waxtaan waxtaan bu healthy. Maanaam bi nañ toog waxtaan, Xaalis ni muy demee si néeg bi baaxul de. Nañ dem doxantu ji waxtaan, wala nañ dem xami café waxtaan, wala nañ génn dem reeri waxtaan. Su ko defee ngeen génn dem fu kenn newul sax boog, su dee xale yi dañ leen di distract, wala su fekkee ne xale yi nelaw nañ, ngeen toog. Bu leen toog ci lal bi di laalante, du ngeen mën a wax. Ngeen di nekk si salle bi, toog waxtaan, you know, wax ndànk nii waxtaan, you know, def seen nice music si background bi, like nature music or something, something calming and peaceful, you know, piano sound or something, you know, relaxing music. Ngeen wàññi ko ndaw ba mu loo, ngeen defar, def seen cuuraay, def yëpp ba mu neex, ngeen toog waxtaan. Baby, waa ngeen jël book ak pen sax su ngeen ko mënee bind. Waaw baby, mu ne la, ma ne ko nu ñuy def léegi? Ma ne waaw, ok, nañ calculer. Man su ngeen bëggee ma def vidéo about xaalis, ngeen waxal ma, xam naa ne ma leen di dimbale. Koo xam ne xaalis boo xam mu dem, soo demee ci sëriñ yi ñu ne la fañ la liggéey, nga gën a tiit nag, sa xaalis bi gën a dem nag. That's another story. Sëriñ yi frenku laay ci askan bi, lu nekk ñu ne jinne, rab, liggéey, nangam nangam, di xam ay millions si yow, di la tiital. That's another story. Xaalis problème, xaalis boo xam mu dem is just mënoo manage xaalis. Xaalis du xaalis noo koy manager. Xaalis nit ñi dañuy dem fay pour jàng nuñ koy manager, wala ñuy read ay book pour nuñ koy manager, wala ñuy déglu vidéo. Am na vidéo yu mel nii yoo xam ne yëfi xaalis rek la, yëfi manage xaalis rek la, xam na nit ñi koy wax. Su ngeen bëggee ma def si manage xaalis vidéo, ngeen waxal ma, naa ko def. Again, loolu is another story, is another video boo xam ne ngay wax ba fii ba suba du jeex. Su ko defee ngeen calculer, bind, maanaam xaalis bi nangam la ñuy xam ci weer bi. Ok, man nangam lay xam, yow nangam ngay xam ci weer bi. Léegi nangam mooy génn. Ah, loolu bëri na, nangam nangam, you know, ngeen calculer, seet fu muy génn, fu muy dem, seet yi ngeen war a cut, yi ngeen war a wàññi yëpp, you know, ngeen dëggu dëggu. Waaye fekkee yaa ngi sëy koo xam ne lu muy liggéey doo ko xam, that's another story. Anyway, back si li ma doon wax rek, soo duggee si mbiri xaalis bi rek riir foofu. Thank you, jërë ngeen jëf. So yéen ñaar su ngeen xamul voice, ngeen màgg xamu leen voice, ngeen di xëccoo, maanaam su dara xewee, suy xaalis problème la wala anything, kenn ku nekk du xam nu muy waxee ak moromam, because ñun suñ parents yi ñoo yàq suñ àdduna. Ñun ñu bëri parents yi nu ñuy waxee yow bu nga nekkee xale is the worst ever way of bringing, the worst way of bringing up children. Comme maanaam ni ñuy indi, ni ñu lay def pour nga màgg, ni ñu lay yaree, yarin bu bona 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 bon la parents yi Afrique yu bëri di def ak seen doom yi. Moo tax suñ sëy yi duy dox, moo tax du ñuy juboo, moo tax ñu bañante, moo tax ñuy saagante ndey. Everything suñ yarin yi la. Parents yu bëree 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 bëri ñi koy def moo ëpp fuuf ñi ko defut. Li ñuy def mooy soo defee dara la wata def, ñu dóor la, xas la, bi max la, nga daanu, ñu sànni la, ne la tukku sa xaj. Soo waxee ñu ne la buggatuma la, juratuma la, wuy yaay yooyu xal ko nga demal, buggatuma la all together, that's it, finish, demal. That's just insane. What's the point of having a child at this point? So te fekk gune gis time boobu nga koy jàngal leadership skill, time boobu nga koy yàq. Moo tax tubaab su xale defee dara mu wàcc sukk ba tolloo xale bi ni non. Tubaab yi liñ fi ñu rawee duñ koy wax de. Ngay gis seen tali yi, gis seen yoon yi, nga naan tubaab yi raw nañ ñu. Never mind tali yeeg yoon yeeg xaj yi daw nii. Focusal ci liñ def ba tax ñu xam li. Moo tax man suma wax ji may focus foofu, te sooy wax foofu askan bi duñ ko bëgg a dégg. Feek focus suñ foofu duñ xegg fi. Fa mel ni tey man nu may nekkee di dox ak entraîné ak a wàññi lekk, suma yaram nga gis ko muy wàññeeku, ngay mer di mer wala nang ami ami de yaramam mi nangam, wala nga tëb jëndi ay per, di jënd per wala jënd ay tii di ko naan. Te fekk nag li nga war a def nii, ñu bëree ngi xëy tëdd sàngu ma, xëy sànni suma lal bu tàng ba te neex, dugg ci sedd bi di dox ci ngelaw, dox rek, dox rek ci ngelaw pour wàññi yaram. Dafay joxe fan wu gudd, wér gi yaram. Xëy lekkuma di xoor. Anyway, may fay bori xoor tey woot, su ma fay bori xoor it may xëy duma lekk. Yéen ñu bëri xam ngeen nu may def yeneen ak yeneen. Yow nga xëy doo ko def ba pare naan ne nga koy xam, wala nga xëy tëb ci pilu ne nanga nanga. Thank you. So noonu la. Léegi su fekkee ne góor gi xamut, fa xamut leadership skill bu mu nekkee xale, ñun suñ parents yi ni ñuy yaree mooy suñ ennemi. Jigéen ji tam su xamul leadership skill bu mu nekkee xale, suñ parents yi ni ñuy yaree mooy suñ ennemi. Di la yuuxu su dara xewee, duñ wax ak yow, seet expliquer la, waxal la lu tax lii waroo koo def, wala lu tax lii waroo koo nangu, wala lu tax lii nangam, naxante yow, wax ak yow, déglu li ngay wax, ñu xam ban façon nit nga ak ban façon xalaat nga xamee, ñu xam lan lañ war a dimbale sa xalaat pour wecc ko, parce que déglu nañ la. Waaye ñun suñ parents yi, acca yaa ëppal te dem dayo, xoolal ni nga toj daanee kaas bi rek, xoolal ni nga tuuree ndox mi, mbaam mi nga do, yaa ëppal, dos sum yow doo toog, yaa ngi yëngatu di ramaj ramaj rek mel ni fel. Waaye dos sum yow, waay su dos sum lii, yaa ëppal te dem dayo.
Xas gune ga. Gune ga ndeysaan foog ne moom fa ëppal te bon ndeysaan. Moo tax Afrique gune yi fa ñuy am stress ak dépression. Gune yu bëri màggee noonu di xam chronic depression. Chronic depression fay xam mooy depression boo xam ne fa la yàgga dal depuis time xale, nga continuer xame ko ba màgg ak moom. Fay mën a génn waa caaxaan du koy dindi. That's another story. Loolu beneen wax la. Ku bëgg ma wax si mbiri stress and stuff, beneen yoon ngeen waxal man naa si wax. Acca, nañ focus si li ma doon wax. Soo léegi yéen ñaar yéen a war a xam ne benn mooy képp kuy sëy ci askan bi te bëgg sëy bi dox laa wax de. Li nga war a xam numéro un mooy ñun fañ màggee, ñun ñu bëri fañ màggee ci kër yoo xam ne ku fa màggee doo mën a def, doo mën a joxe sëy bu baax. Nit ngay nangu li la dal, nit ngay nangu li la dal, fekk nangu woo ko doo faju ba dina tukki. Thank you, jërë ngeen jëf. Nga daal di lijjanti sa jabar wala sa jëkkër, kër gi màggee, fu mu màggee, bu dee fañ ko doon dóor taay mi xale, di ko xas, di ko dóor, te ñun ñu bëri dund nañ ko, nga xam ne tey rek lay dee, waaye ok, kii bugg naa ko, danaa ko jël ba tey. Ñun ñaar ñëpp ñu gannaaw dund nañ ko, jaruma di ko daw, man sax dund naa ko. Léegi fañ war a toog waxtaan, ñu xam nu ñuy manager suñ bopp. Fa mel ni yow muy jënd oto wala téléphone wala dara, doo ko seet na mu ngi correct. Oto boo xam ne ñu ngi ko doon use, seet lu manqué, test ko. Waaye jël oto ba rek nan fay rek, daal di taal oto ba rek, daal di tegu ca yoon wu sori te gudd, di kararëri nanga nangi dem. Xamoo oto ba xam na isaasam, xamoo oto ba machine ba baax naam, sa yoon néew sa kër. Ah, mën nga koo def bu la Yàlla dimbale oto ba dana yegg si jàmm, waaye bu la Yàlla dimbale wul ngay dem ba sa digg yoon ba nga rey sa bopp, reyaale ñeneen, wala taxaw si digg yoon yi. I don't even know. Foogoo ne lu baax mooy nga check oto bi, xam lu manqué boog, yóbbu ko si garage fiita bu baax bu dëggu, mu cegal la ko, nga defaraat yëpp soog a toog ci oto bi. Foogoo ne moo gën a wóor? Wala nga xam ne ok, oto bi xamul essence, kon xaaral ma daw tuuti wala nanga, you know. Anyway, so noonu la. Su ko defee nga xam ne ok, te góor gi fa ko war a nangu, yow nga nangu ko. Xam nga nag luy problème bi, askan bi du ñuy nangu ne luñ dund taay mi xale daf ñu traumatise, te traumatise boobu dafa tax ñuy react, ñuy def lu ñu war ta def. Xaw askan bi du ñuy nangu lool, fañ koy weddi di ko daw lool, ñoom ñu bëri. Te gi nga di weddi di daw dëgg mooy numéro un jikkoy ko dund métit. Xam ngeen jikkoy ko dund métit numéro un mooy weddi dëgg, daw dëgg, jël dëgg gi defaraat ko, def ko mel ni dara xewut. Nga koy def pour beneen métit bu mu ñëw moo tax nga di ko def, te fekk yëgoo ko sax. Métit yi ngay daw moo tax ngay nekk di mel noonu. Daw dëgg bokk na ci fen, bokk na ci ànd ak fen, gaaw a mer ci jikkoy ko dund métit la bokk. Leneen ak leneen, bëgg lu neex, bëgg lu yomb, just lu ma def baax na, lu may waaj a def baax na, ko wax dee nangama nangam, you know. Just ku dund métit mooy ennemi boppam, fay doo ennemi boppam, nekk ennemi keneen. Ba pare nag lépp loo xam ne fa koy dimbale, fa koy gëm. Lépp loo xam ne foog na ne fa koy dimbale, sorry, fay gëm loola. Moo tax askan bi di xeesal, fañ foog ne buñ xeesee, xeesaay fa leen di dimbale pour ñu rafet wala pour nit ñi nangu leen wala nangam. Moo tax askan bi di gëm sëriñ ba raw niñ gëmee Yàlla. Fañ gëm ne sëriñ yi ñoo leen di dimbale, jox leen gàllaaj wala nangam, wërsëg, nangam nangam, kaaraange. Moo tax askan bi bugg ay laalante, fañ gëm ne laalante fa leen di dimbale fa neex, you know, nangam nangam. Bugg lekk yu neex, fañ gëm ne lekk gu neex is nice, fa leen di dimbale fa neex, you know, nangam nangam. Di fen, fa ñuy gëm ne fen yi fay tax nit ñi duñ leen xam, ndax suñ leen xamee toroxal leen, nangam nangam, leneen ak leneen. Bot baax si li ma doon wax rek. Soo léegi soo xamee sa jëkkër ni fa dund nangam, yow nga xam ne nga dund nangam. Gis ngeen nit ñi di daw ay meer lañ, gis ngeen ñoo mag fuuf, gis nga ko de, gis nga ko, gis nga ko de, gis nga ko de. Yéen ñi wax ne may liggéey may nangam moo tax daw ma, moo tax du ma dox. Fii docteur yi sax fa ñuy liggéey ak a daw ak a entraîné, di dox wala ñuy daw. Nit ñi liggéey ci hôtel yi di ko def. Mooy la bu ma doon liggéey hôtel ak liggéey hôtel ni métti. Ñeneent ci ñoom, ñun housekeeper yi, ñeneent, ñun 15 lañu. Ñeent ña fa yàgg moo tax duñ ba liggéey, fañ ko miin, fa ñuy daw. Buñ xëyee daw ba pare soog a liggéey si. Benn waxtu rek ñu pare seen néeg yëpp, seen yaram ya rafet rafet yoo xam ne ñoom ñeent ay xarit lañ nag. Dëkk bi tudd Poland lañ jógee. Waa Poland fañ bëri fi tubaab yooyu. Acca baax si li ma doon wax. Su ko defee ngeen nangu ne ok, ah man de nangam dund naa ko te nangam Dundee nga jàng, read ay book, wala koo xam ne mu ngi jàng bay wax nga déglu ko. Nit ñaa ngi génn di wax ci mbiri boo nekkee xale dund nangam nangam lay def, nit ko dund nangam nangam lay def. Nit ñaa ngi ciy wax, du man rek. Déglu leen, bëriwul ci askan bi nag ñu ciy wax. Askan bi lu ñuy wax waxi laalante kaa. Lu tax ñu di ko def? Nit ñi seetaan ñoo loof loolu, ñoo loof loolu te bañ façon wax yi may wax nii. 10 bu lay seetaan, mais bi benn wala 20 bu lay seetaan, benn wala ñaar moo ko bëgg a déglu. Ci 20 bi yëpp, mais bi benn benn moo ko bëgg a déglu gu dëggu, genuinely seen xol bi bëgg naa dégg li ngay wax. I'm telling you this. Moo tax sumay vidéo kenn duy ñëw. Xam nga tax saa ma vidéo lu xam fayda laay wax. Man amee xamul vidéo bu may taxal te dama wax lu ñu jëriñ xamul. Moo tax nit ñi nga xam ne xam nañ li ma lay wax nii ba raw ma, ñu ngi ci askan bi te duñ génn, te ñu ngi bëgg a génn dimbale nit ñi. Dimbale nit fa baax te fa neex te fa xam tiyaabo, te du suñ doom yëpp a bon all together, just bëgg a def vidéo yu bon pour xaalis. Xam na suñ doom yoo xam ne xam nañ ne li ñuy dund jaaduwul te fa ñu yéene jàmm, waaye duñ génn, ndax fa ñu xam ne buñ génnee nga tuutil leen, di leen seetaan, di leen waxee di presse bëri wax, di leen ree. Te su fekkoon li ñuy wax ni ay kaala, ay saaga wala ay waxi laalante ni ko doon ngay sawar mel ni machine di leen waxee yow rek laa bëgg, yow rek laay topp, good video, good life, di leen may ay gaynde, di abonné. Gis nañ la nga di ko def, di ko defal yeneen nit ñi bëri wax te bon. Waaye keneen koo xam ne bëri waxam gi fa koy yóbbu si lu baax, nga ne ba fa bëri wax te dafa gis nañ yëpp ñu ngi ci ron di seetaan. Aca waa li ma doon waxaat, waa nga xam ne ok, lii moo ñu dal, nga déglu ay book, déglu ay research, déglu about nit ku dund lii nangam nangam, nu muy def ba dimbale boppam, nga jàng ko. Soo demu thérapie sax book, demoo counseling sax book, nga jënd ay book wala nga déglu ay vidéo. Waaye déedéet, focus si ay kaa call sëriñ yi. Sëriñ yi fañ lay gën a tiital. Moo tax ku miin sëriñ du nelaw guddi, fañ lay gën a tiital. Foofu ci ñu naa la waa nangam nangam, that's another story. Lu gën a yomb mooy nga call sëriñ WhatsApp, dem nga dem research, read book, change sa behavior, change sa yuur gi, change sa xalaat, change sa jëfin. Loolu du caaxaan de. Ñu bëri mënuñ ko. Li ñuy def mooy call sëriñ nangam nangam. Loolu moo gën a yomb di hello sëriñ rek, mu ne nangam nangam, nga tiit li ngay tiit, miin nga tiitaange. Depuis time xale ñu ngi lay dóor, sa yaram fa miin tiitaange. Soo tiitul nga koy namm. Yaram du caaxaan de. Li nga miin moo tax ñu suñ sëy di bëri xuloo ak defante, nit ñi fañ koy namm. Gisoo yenn jigéen ñi fañ lay wax ne la man de bëgguma góor gu xam ne moom fa noppi ba ëpp, dama bëgg góor gu tàng. Ay gore na jigéen ju dund métit a ngi noonu. Jigéen ju daan dóor di ko xas, di ko tàngal yaram mooy bam du yeegu ne di tàngal yuram gi ba yur gën nëb. Ndeysaan, yur ga fa tàng ba nëb bam du yeegu ne mu màgg ci loolu ba loof tàngoor wa miin ko. Ndeysaan, ñu di ko dóor di ko xas muy tiit ñaata at. Léegi soo xamul tiitaange gi ak naqat bi fay yaram bi mu koy nam. Xam nga yaram li problème bi mooy sa yaram bi, sa whole système bi, moom fay miin dara rek continuer ci loolu. Yoonam new ci ndax loolu baax na ak wala baaxul nag. Léegi loolu baax na ci yow te baaxul ci yow. Ni baaxee ci yow mooy nga koy forcer léegi mu miin lu baax. Su koy miin rek das it fay continuer ci lu baax li mel ni ko dof, ñëpp naan fa dof. Léegi pour nga forcer ko ba miin ko nag mooy problème bi, ndax da nga xam piiseen bi naxanteeg moom ba miin lu baax li, parce que moom lu miin rek fay continuer loolu, bu baaxee bu baaxul. Sa yaram wi lu miin, sa système bi, sa xalaat, sa jëfin, sa yëpp, loolu laay wax ndax yaa ngi may dégg. Lu miin rek fay continuer di operate like that. Lu miin di ko def wala di ko nangu fa koy continuer, wala luñ ko forcer mu di ko def wala di ko nangu, fay bugg loolu, fa koy namm su ko xamul. Ifin bu koy def di jooy sax fa koy namm. I'm telling you this. Léegi fa koy def ci geneen fànn pour mu yëg xam yëg-yëg boobu lu manti doon lu ne. Kon nag baxal xel lan ngay nangu ak lan ngay def ak lan ngay def sa doom yi pour ëllëg ñu war a nangu loolu ba suñ ko xamul di ko wuti. Ba ko xel, surtout soo bugg sa doom yi tëddi kaso because of ay jam nañ nit, ay gaañ nañ nit. Buggoo sa doom yi yàq seen sëy yu baax yi because of ay violence, ay xaste. Te yaa ngi koy def ba bu Yàlla sàkk. Yaay seen enemy at this point, yaay seen enemy at this point. Su la neexee bul wecci, su la neexee su may wax nga mer bul tapote, but just yaay seen enemy at this point. As long as wax naa la ko ba nga dégg ko rek nga continuer. Te bala maa dee ñu ne man dund naa ko te maa ngi sëy. Yow ban façon ngi sëy ngay sëy? Yow li nga ne du sëy, yow mi wax loolu. Yéen ñu bëri naan dund naa nangam te maa ngi fine. Xaajoo xa fine. Sëy boo nekk sa jëkkër dund ko nga dund ko, ban façon ngi sëy nga xam? Sëy njaaloo, wuti sëriñ, mer, duure, xuloo, defante, togg suppu kanja, toog di jooy. Loolu mooy sëy. Ngeen a funny, by the way. Ku la wax ne loolu mooy sëy, borom fay fen.
Te xamul luy sëy at all. Loolu mooy sa sëy yow, suñ sëy ñun, suñ sëy yu bëri ñun, du suñ sëy yëpp, suñ sëy yu bëri. Waa, thank you, jërë ngeen jëf. Ndax ñun fañ dund li ma lay wax ni moo tax ñuy sëyee noonu. Nit ñi doon nit duñ sëyee noonu at all. Sëy yu healthy te baax la ñuy xam, ànd ak seen jëkkër di am ngeen jëf. Ndax ñun fañ dund li ma lay wax ni moo tax ñuy sëyee noonu. Nit ñi doon nit duñ sëyee noonu at all. Sëy yu healthy te baax la ñuy xam, ànd ak seen jëkkër di entraîné, ànd ak jëkkër di doxantu, tiixante ay loxo, waaw, di waxtaan, di kafree. Kenn ku ne sa jëkkër da sa xarit. Loolu lu ko dàq fa xam. Soo tëddee guddi nelaw, xam ne sa jëkkër fu mu manti demit mu ngi gore. Njaaloo ak sëy yu ànd ak dóor ak naqar xam na si Europe bi sax, waaye bëriwul ñun, ndax niñ magee ak ni nga magee du benn. Sëy yow li nga magee rek nga fay indi. Ni nga ko fay ñàkk a indee mooy nga xam ne ni nga magee baaxul, ngay read ay book, di jàng ay knowledge, di nangu dëgg, surtout dëgg within yow, dëgg within you, nga di ko nangu, xam yenn yi nga war a wecc bu dee ngay def yenn yi. Maanaam su dee jigéen nga, ngay xamee jikko lu ma wax rek mooy xam, wala jikko yi du ma déglu nit, su ma la buggee sax du ma la déglu, su ma la waree déglu. Waxuma ki di la dominer too much, nit ko dund métti te bon, waxuma loolu de. Jikko yi mais lémbalante 10 góor, 20 góor, ku ma neex waxal, ku ma neex tëddal, maa tey bi ko jigéen laa tama wala maa ngi rafet, nit ñi bëgg nañu wala nanga. Jikko yi xarit moo ma gënal bakkan. Lu xarit ba bon bon may ànd ak moom, lu muy def ma def ko, lu ma dugal ma dugg si. Xarit moo ma gënal sama bakkan bi. Yeneen ak yeneen jikko moo duwul jikkoy sëy yëpp, kenn mënu ko wax ya, because kon fay jël wax ji yëpp, but you know what I mean. Bu dee jigéen nga, góor tam noonu. Thank you so much, jërë ngeen jëf. Gis ngeen nit ñi de, nit ñi entraîné di daw ak def lu ne. Lii yëpp fa lay motiver. Nit ngay gis lu baax mu motiver la, waaye nit koo xam ne lu baax du la motiver te lu bon loo gis mu motiver la, ku la ne sëriñ nga tëb ci pel. Lii yëpp fa lay motiver. Nit ngay gis lu baax mu motiver la, waaye nit koo xam ne lu baax du la motiver te lu bon loo gis mu motiver la, ku la ne sëriñ nga tëb ci pel lu jënti ni. Bopp. Thank you, jërë ngeen jëf. Sa ennemi bopp, métit bu métit dëgg ba nga doxee gune, métit bi ngay dund, métit yi may xeex muy dóor yu bëri yeeg, xaste yu bëri yeeg, tëddoo xale ak xarafal jigéen ak ñàkk a jàng ak any naqati xale rek, ba surtout dóor yu bëri ak tëddoo bi ak xaste yu bon yi. Ñett yooyu moo gën a bon sax, including xarafal jigéen. Su ma nee xarafal xale, jigéen a tax may wax, ndax jigéen xawraan ngay dagg, xamul der booy dagg. Dóor yu bon yi, xaste yu bon yi, luy traumatise xale lu ne, ok, nga xam ne moo gën a bon sax ñàkk a jàng. Ñàkk a jàng, xale bi dafa des ban côté la dëkk, ban koñ la dëkk ak ban façon xale la. Yenn xale suñ jàngul sax duñ xam damage bi ba after lañ koy gis. Ok, fa xuuteeg dóor yu bëree, xaste yu bëree, tëddoo xale an yooyu so on, ak xarafal jigéen ak yooyu. Thank you so much. Waa, tapote leen rek bi askan bi def ba tey, ndax lu tax nit ñi kenn du ko wax. Ku wax dee. Ba tey nit ñaa ngi xarafal xale, ba tey nit ñaa ngi dóor xale yi dóor yu bon, ba tey nit ñaa ngi tëddoo xale yi. Ok, cross Afrique tout, even African yi ñëw Europe sax ñu ngi koy nangu mu seen doom yi di ko dund ñu bëri. Moo tax booy nokki nguur gi jël sa doom yi, nga toog foofu di leen blame. Yow toogal di blame rek, bul nangu de, bul wecc de. Toogal di blame comme ku dund métit rek, bul mas a wecc. Toogal naan nguur gi bëggul ñu, fa ñuy jël suñ doom yi nanga nanga. Te xam ngeen ni ngeen mel, xam ngeen niñ mel ñun. Soo foogee ne nguur gi xamuñ la, ñoo la gën a xam. Fa ñuy ñëw Afrique nekk fa ñaata xati Yàlla di la jàng, dem ca dëkki kaw ya pour ñu mën a gis the real you. Exactly, that's another story. Gi nga yoon wi nga koy topp bay waaj a dee nag, nga dal di dëpp. Very good. Lii boo koy dox bët bu set te wàññi wàññi suuf non. Te gi nga dox bi boo ko miinee bu sa yaram fa koy te non yar ka baax miin baax rek jeex miini ay dox ay entraîné su ko defu du xam jàmm. Gi nga Faatu keroog bu ñëwee suma kër noonu ne mukk fay ñibbi dem gym. Ma naan ko Faatu noppalikul, da nga sonn guddi gi nga naan ngay dem gym. Faatu 7 waxtu genn wàll la Faatu dem gym. Fa jógee suma kër tàllal ca gym ba daay rek ndig xas na ba wax ne may dem gym tey miin na ko. Te gi nga Faatu ni mu tuuti xamul dam fa ko miin. Man mi mu gis xaddi yëpp may jéem a yëngatu ka jéem a dox. Moo tax xam naa moo tax gisoo ko mu ne moo tax ma dem bay jàng. Faatu fay jàng pharmacologie lay jàng, mooy nit ñi defar garab, nit ñi créer garab yeeg vaccine yi di ko jox nit ñi. Loolu la Faatuy jàng. Ndig man mi mu gis may wax lekk yu baax xat yi yëpp mooy nit ñi defar garab, nit ñi créer garab yeeg vaccine yi di ko jox nit ñi.
Loolu la Fatou jàng. Ndig man mi gis may wax lekk yu baax at yi yëpp. Nit du caaxaan de. Laaj ko ko. Man mi gis may wax lekk ko wax. Nit du caaxaan de. Laaj ko ko. Man mi gis may wax lekk ko wax. Nit du caaxaan de. Laaj ko ko. Man mi gis may wax lekk ko wax. Nit du caaxaan de. Laaj ko ko. Man mi gis may wax lekk. Nit du caaxaan de. Laaj ko ko. Man mi gis may wax lekk ko wax mi ko wax. Baa ngay sangu janaaba def la nga di ko def ci ngelaw góor seen waa ngay locc locc ni gune 5 at. Na dem si yeneen jigéen ñu baax ñi te yaru, danañ ko jël. Gannaaw ngeen ne maa xamadi te bon. Waa aca focus si li ma doon wax. Jërë ngeen jëf. Yeneen jigéen ñu baax ñi te yaru, danañ ko jël. Gannaaw ngeen ne maa xamadi te bon. Waa aca focus si li ma doon wax. Jërë ngeen jëf. Ni ñuy wax ne mbon gi fii la ëppee. Nit ñi def lii yëpp fañ xam yi sax fañ koy def London. Gune yi xam naqar rek te jóge ci kër yu bon ñoo fees dell ca mbeddi London yi, këf mobile ka drogo ka jamante paaka. Ay gune yi nit ku ñuul wala gune yi tubaab wala gune yi naar, ñoom ñëpp ci kër yu bon lañ jógee. Genn gune du jógee ci kër goo xam ne kër ak nit la di dawal welo këf cëf ay mobile ka def yëf, caméra yi di la génnee, police yi di la hut. Jërë ngeen jëf. Baak ci li ma doon wax. Fii laay xem nag léegi dëpp, gis nga ko. Fii la yoon wi xem parce que xam nga lu tax danaa la ko woon. Fi ne nii bu la neexee nga xaw nii dem ci kër, am na ay kër yu ne nii, wala nga continuer tuuti, foofu la yoon wi xem. Gis nga ko, dox bu sori la te baax. Seenoo tali ba fële, oto yaa ngay dem. Xaaral ma dem ba foofu wan la ko. Seenoo oto ya ne le, su ma dee ba foofu nag ma dëpp fi mu ne. Waa tapoter leen ma rek, ma continuer si li ma doon wax. Léegi li may wax ni yëpp fa link fa ànd ak li tax may wax. Xam nga ni soo xamul problème. Waa tapoter leen ma rek, ma continuer si li ma doon wax. Léegi li may wax ni yëpp fa link fa ànd ak li tax may wax. Xam nga ni soo xamul problème. Nangu lu ñu warta nangu wala def lu ñu warta def, loolu du nekk dara si ñun. Bu dee yéen a ngi may dégg ngeen waxal ma, xam nga lu xew. Néew ma di gis ndax yéen a ngi may dégg, téléphone baa ngi ne teg, xam nga lu xew. Bu dee internet xamut, côté bi xamut internet wala dara, ngeen waxal ma, ma dagg ko. Yeah. Te su ma leen déggu danaa ko dagg bi ko, loolu mooy ne internet bi doxut. Alright, internet. Yeah. Te su ma leen déggu danaa ko dagg bi ko, loolu mooy ne internet bi doxut.